Juddu Mariam ak Ndey mën nañu wax ne kéemtaanu Yàlla la, ndaxte bariwul luñ koy gis. Sur 100 000 naissances yoo jël, benn rek lañ siy gis seetlu ne moo ci am. Kon lii doon na lu raar. Ñaari xale, benn jëmm. Malformation bu ñuy amee ñoo ngi koy tuddee siamois. Fii ci Dakar lañu juddoo. Pour jàngat seen wérgu yaram, dañu leen a yóbbu ci benn hôpital sa Londres pour ñu faju. Seen papa Ibrahima ak seen yaay xalaatuñu woon benn yoon que ne ay seex lañuy am. Même médecin bi gisu ko woon ci échographie bi. Ba ñu juddoo ay prématuré lañu woon. Médecin bi dafa doon ragal mu am ay complications. 3 at lañu am, ci kàttanu Yàlla commencé nañ sax dem école pour jàngi. Jamono ji dëkkuñu ak seen yaay, seen papa lañu nekkal, moo leen di toppatoo. Mu doon lu jafe nag. Seen wérgu yaram demeewu fa noonu, surtout bu Mariem, te lu dal Mariem day dal Ndey, ndaxte ñoo bokk benn jëmm, te su continuer du baax. Solution bu médecin yi gis mooy essayer di leen séparer wala ñu jëm see sauver kenn. Mu nekk choix bu difficile pour seeni parents. Yàlla dafa dogal ne xolu Mariem bi dafa woyof, te opération bi suñ koy defee mën na see ñàkk bakkanam, mu jaarale fa yóbbaale Ndey. Seen papa dafa war a jël décision pour sauver leen balaa muy trop tard. Nekk na choix bu difficile pour Ibrahima. Fekkoon ne yéen a nekk ci palaasu Ibrahima, ban décision ngeen di jël, yéen nii di déglu?